Lal bi moom, bi ñu koy programme, moom dana woon dañ koy indi Touba ci bis bi, ñu def ko vente aux enchères, mooy dañ koy teg rek, koo xam ne gën na naa jaral, ñu jox la ko, nga jënd ko. Far bi mu ñëwee ci yow nag, mu ne ginnaaw suñu am sa nii la mel ci xasida, lii duñ ko jaay, dañ koo jox.
Loolu ki man la.
Mu laaj la bayit, nga bind bayit bi, te bayit bi loolu rek lay tontu. Waaw, loolu lay tontu, loolu moo ci yéeme lool.
Wallaay, wallaay. Le PDG de Touba Ameublement, Serigne Amsam Serigne Son bi moo ko seet si woon fii tey ci bërëb bi, macha Allah.
Dañ ci def variété yu bëri.
Ñu koy présenté liggéey bi, macha Allah. Serigne Amsam Serigne Son bi moo ñëw fii ci Touba Ameublement. Mbàkke, yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf Mbàkke. Ay Mbàkke. Medou nee na mbaakol mbaakol.
Waaw, maa la ko wax de, amoon na mu téye lool de.
Wallaay.
Yàlla sa fan yu mel nu dëkk.
Amiin.
Ak ñoo sago ci yow. Ñu ko yàlla na sa fan yu mel nu dëkk.
Amiin.
Barke Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Donc ah, mu dégg nga moom.
Wallaay, mbaakol mbaakol bi la la wax.
Mbaakol mbaakol.
Nee na mbaakol mbaakol. Sëriñ Amsam Sëriñ Son bu daal Jaalibatu moo ñëw fii ci Touba Ameublement, doon ñaanal si Maamun ci liggéey bi ginnaaw bi ñu ko ubbee.
Sëñ Cheikh nag.